أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين سيد الوجود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا همة شيخي احضري لنا بهذه المحضر ولتعطفي بنزرة تأتي لنا بزفر. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Seen dars muxtaarul xadis ñëwaat na ak yéen ci seen xadisu 123. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: iza akala ahadukum ta'aman fala yamsah asaabi'ahu hatta yal'aqaha aw yul'iqaha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jàngale civilisation. Te wax naa leen ne l'islam diiney civilisation la, diine boo xamee ne la diine bu matale la ci taar, waaye diine buy yar nit ki ngir mu ñite. Yonent bi nee na kenn si yéen bu lekkee ba pare, bu mu jëkki rek jël ay loxoom sopp ci ndox pour raxasu. Nee na na mar ay loxoom ba mu set, mu soog koo sóob ci ndox pour raxas ko. Waaye tamit bu mu wicc ay loxoom booba raxasoogul. Waaye itamit bu mu fomp ay loxoom booba raxasoogul. Na fexe daal ba su lekkee ba suur, na mar ay baaraamam raxasu raxasin boo xamee ne yaa ngi dégg mooy raxasin bi gën a rafet. Bu mu raxas fekki loxo yaa ngi tàq lu ñu lekk, bu mu fomp ay loxoom lu may ne da ko raxas ba pare, bu mu wicc ay loxoom, wiccax ay loxoom lu may dafa raxasu ba pare. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bokk na ci liy taaral doomu aadama bi. Beneen yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: iza qurriba ila ahadikum ta'amuhu wa fi rijlayhi na'alaani, mu ne fal yanzi na alayhi fa innahu arwahu lil xadamayni wa huwa min sunnati sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ba ñu ko taajalee ñam mu war a lekk, fekk ay tànkam mu ngi ci soloon ay dàll. Yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga simmi dàll yi ci say tànk. Nee na loolu mooy li gën a noppale ci tànk yi, waaye loolu itamit ci sunna la bokk. Yonent nag su la waxee ne lii ci sunna la bokk, mooy loo xam ne moom daka daan def. Bu la waxee ne lii bokkul ci sunna, xamal ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ko def. Kon jàppal yow mi may déglu, bu dee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa royuwaay, moom nga bëgg dëgg-dëgg, mooy sa njiit bi mat njiit ci yow, kon nag booy lekk na nga simmi say dàll. Lu yonentu def rek nit ki war na góorgóorlu, surtout ñu ne jullit nga, xuma sax ngay nga bañ a nekk jullit de, waaye nit rek, nekkal nit rek nga gis li yonentu def. Yaa ngi dégg, boo warook moom rek nga xam ne dëgg-dëgg li yonentu def mooy li gën a rafet. Ndax jekkut ngay lekk fekk yaa ngi sol ay dàll. Yaa ngi dégg, jekkut ngay lekk fekk yaa ngi taxaw. Te lii yëpp yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallama da kay tere, parce que moom du ko def. Kon nag yow mi nga xam ne jullit nga, xamal ne lekk sol dàll baaxul, parce que yonentu defu ko. Lu yonentu deful rek baaxul. Ça ne veut pas dire que ne def nga ko da nga cee am bàkkaar, waaye xamal ne yonentu daaw ko def, te kenn warul waroo ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw loo xam. Kon nag yonentu nee na su ngeen di lekkati fekk yéen a ngi sol ay dàll, na ngeen ko simmi, ndax loolu mooy li gën a arwax, mooy li gën a noppale. Waaye dëgg-dëgg wa huwa mina sunna, ci sunna la bokk sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na iza kasuratu zunub al abdi falam yakun lahu min amalin ma yukaffiruha ibtalaahu llahu bil huzni li yukfiraha anhu sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na jaam bi su fekkee ne ay bakkaaram dañoo bari ba amul lu tolloog jëf ju ko mën a tax ñu jéggal ko, Nee na yéen Yàlla da koy teg nattu, balaa la ko yàllay teg, yaa ngi dégg, njaqare la ko yàllay teg ngir Yàlla man koo jéggal ay bakkaaram. Moo tax jullit bu ko dara dal, yaa ngi dégg, ba mu jàmbat mbaa mu ñànki mbaa mu dellu ginnaaw ci ngëm gi nga xamee ne amoon na ko digganteem ak Yàlla. Parce que nattu dafay tax nga yëg ci maqaama yi gën a kowe, nattu dafay tax dëgg-dëgg say rëcc-rëcc, say bakkaar Yàlla jéggal la ko si kaw nga gëm ne nattu bi ci Yàlla la jóge. Laa yusibul insaanu illa ma kataba allahu alayhi. Nit dara du ko dal lu mooy lu Yàlla tuddoon ca azal ne lii lu ko war a dal la ci dundam. Nit du jaar benn jaar-jaar lu mel ne Yàllaa ko programmeel jaar-jaar boobu noonu. Moo tax lu dal waay rek jàppal ne destin la, mënul la woon ñàkk dal. Moo xam muy njàqare wala tiitaange, yaa ngi dégg, wala bànneex wala naqar, lu mu ci mën a doon rek, yow jullit bi pour nga mën a gëm dëgg-dëgg Yàlla mooy nga nangu ne lii ci Yàlla la jóge te dana ma apporter dara. Lim may apporter mooy danaa fi jaaree sama ngëm gën a dëgër ci Yàlla, dinaa fi jaaree yëg ci maqaama bi gën a kawe, te maqaama yi gën a kawe mooy sa ngëm gën a dëgër ci Yàlla, sa ngëm gën a yokk ci Yàlla, sa ngëm gën a sax ci Yàlla. Loolu maqaama gënu koo féete kaw, ndax boo ko amee rek da ngay dugg ci biir, dawaa'iru, yaa ngi dégg, daairatul awliyaa yi, soit nga bokk si nuqabaa yi wala nujabaa yi wala awtaad yi wala yaa ngi dégg. Waaye moom ala kulli xaalin boo amee ngëm-ngëm boobu rek dugg nga ci biir wali Yàlla yi. Waaye nag saa yoo ko manqué dang dara dal la nga askanal ko Masamba wala Mademba wala nga tuumaal ko keneen ku mooy borom bi tabaraka wa taala, yaa ngi dégg, dëgg-dëgg yow dañ lay, boo fa naroon a dugg sax, bu la fekkoon foofu sax dañ lay génne, parce que yow mérité woo des ci biir wala Yàlla yooyu noonu nga xam ne, yaa ngi dégg, laa xawfun alayhim wala hum yahzanuuna. Wala Yàlla yi nga xam ne ñoo méngoo Yàlla, ñoo nekk ci fina Allah, ñooñu amuñu lu ñuy ragal, yaa ngi dégg, te ñoom du ñu am njàqare. Lu nattu rëy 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 ñoom dañ koy assumer, yaa ngi dégg, parce que amuñu luñ ciy tiit. Lu njàqare rëy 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 ñoom duñ ko sax sentir, parce que Yàlla rek la ñuy yëg ci seen bopp, parce que dem nañ ba seen cër yi nga xam ne ñoo ëpp importance ci nit ki, yaa ngi dégg, méngoo na Yàlla ba noppi, nekk nañ ay àgg nañ ci kamaliyatu dëgg-dëgg kamaliyatu, ndax dem nañ ba seen xol yi dara mënul cee yëg lu mooy Yàlla, mënul cee yëg leneen lu mooy Yàlla. Seen xel yi xalaat ne mbir mi feneen la jóge fu dul ci Yàlla, xel moomu Yàlla occupé na ko ba leneen amul ci, seytaane amul ci cër ba di leen fàtteloo wala di leen fàttali leneen lu mooy Yàlla. Seen bët yi, seen nopp yi dem na ba kenn mënul cee dugal lu mooy Yàlla, kenn mënta tax ba ñu gis leneen lu mooy Yàlla. Seen làmmeñ yi tamit du tudd, du làmb daj lu mooy borom bi tabaraka wa taala. Dem nañ ba seen dëgg-dëgg seen xudratoog, seen elmoog, seen basaroog, seen samoog, seen kalaam, yaa ngi dégg, ak seen xayaat lépp dem na ba nekk di Yàlla, ñu nekk soppaleku nekk di yëngu-yëngu bi Yàlla. Ñooñu ñooy awliyaullah, laa xawfun alayhim wala hum yahzanuuna. Foofu nag pour nga àgg fa dëgg-dëgg da ngay nekk koo xam ne da ngay nangu li Yàllaay wàccee ci yow, yaa ngi dégg, pour nga mën a dugg ci maqaama yooyu noonu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na nit su sa bakkaar bare dëgg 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 dëgg, Yàlla dafay teg nattu, dafay teg balaa boo xam ne dëgg-dëgg dina tolloog bakkaar yooyu noonu pour Yàlla mën la ko jéggal. Ndax am na bakkaar yoo xam ne say jëf amul capacité pour ñu supprimer la sa bakkaar yooyu noonu. Kon il faut que Yàlla teg la benn nattu boo xamante ne dafay dikk ci sa kanam pour mën laa effacer yooyu bakkaar. Radiyallahu sallallahu alayhi wa sallam, yonent moo wax loolu: iza kasrati zunubal abda falam yakun lahu min al amal ma yukaffiruha ibtalaahu llahu bil husni li yukfiraha anhu, sallallahu alayhi wa sallam. Beneen hadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: iza kaana axiru zamani kaana qiwaamu diini nnaasi wa dunyaahum daara, yaa ngi dégg, wa dunyaahum daarihim wa dinaanira, yaa ngi dégg, darahima wa dinaanira. Waaw, iza kaana axiru zamani kaana xiwaamu diini nnaasi wa dunyaahum darahimu wa danaanira. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na saa yu ñu demee ba mujjanteelu jamaano, mu ne ñi nga xam ne ñoo war a taxaw, ñoo war a jubal diine nit ñi, dara du nekk seen itte lu mooy, yaa ngi dégg, darahim mooy ay dërëm ak Wa danaaniir ak ay oraki jama. Mu ne buñ demee ba nga xam ne nit ñi ñi war a jubbanti seen diine dara nekkul seeni yitte lu mooy xaalis, alalu àddina, comme teb àddina moo nekk seeni yitte dëgg-dëgg, na ngeen xam ne ñu mujjantelu jamaano ñëw na. Loolu nag yaakaar naa ne ñun tey ñu ngi ciy teg suñuy bët. Bu ñu gisee ay azatis ñi ñuy woowee ay ustaaz ñi nga xamante ne ay influenceur lañu, influenceur public, nit ñi di leen seetaan ci ay télé, ay vidéo, ay nangam ay nangam, ñu taxaw di yëkkati yenn kàddu yi ngir seen koom tey bopp. Dëgg-dëgg war nañoo xam ne kon ñu ngi si mujjantelu jamaano. Fan yii wees rek yéen a ngi gis benn ustaaz bu ñuy woowee ustaaz, te man jàpp naa ne duhul ustaaz, parce que Sénégal dañoo woyofal turi ustaaz. Boo mbaxana woo kaala war ñu ne ustaaz nga, boo mokkalee fatiha rek ñu ne ustaaz nga, alors que ustaaz, turi ustaaz mooy li gën a fort, mooy koo xamante ne xam na lu bëri, xam lépp moom amul, waaye xam na lu bëri ci wàllu diinaam, xam na lu bëree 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 bëri ci wàllu diinaam. Moom moo gën a fort sax cheikh ki ñuy woowee a cheikh ci lisla, ci diine, ustaaz moo ko gën a féete kaw. Cheikhu mooy koo xamante ne dafa xam lenn, leneen li des, waaye ustaaz la mooy koo xamante ne fànn bu mu mën a doon rek ku ci géeju la, fànn bu mu mën a doon rek ku ci géeju la. Ñun nag Sénégal xàmmewuñu loolu. Bu ñu waxee cheikh bi mooy ki nga xamante ne fànn gu nekk daf cee géeju, wala koo xamante ne am na maarifatu billahi en général, wala ku ñu jiital ci benn benn ci tariqa yi, yaa ngi dégg, kooku la ñuy woowee cheikh. Même bu dee amul xam-xam sax dañ koy woowee cheikh. Yaa ngi dégg, bu dee oustaz nga, boo duggee école arabe génn rek, na nga am entrée en sixième génn rek, am fasaxatu tuuti, mën a expliquer tuuti, ñu ne kii ab oustaz la, alors que demeewul noonu. Yaa ngi dégg, oustaz mooy koo xamante ne dëgg-dëgg moom moo gën a kowe niveau. Yaa ngi dégg, foo ko mën a natt rek da nga ko fay fekk. Yaa ngi dégg, waaye ñun fii gis nga oustaz yi ñuy woowee oustaz, kenn xamul liñ doon, ndax oustaz bu toogee bay daggasante ak ñi nga xam ne ñoo koy déglu di ko seetaan, dëgg-dëgg doy na waar. Ak oustaz toog publiquement ne li ma njiitu réew mi defal, ku mu naqari na nga taal sa gazu maam toog ci. Ma ne dëgg-dëgg àddina yàqu na. Yaa ngi toog di bàkk di kañ koo xamante ne la mu yor Yàllaa ko ko jox, te yow bim la koy jox xam nga ne moom moomu ko, xalalu réew mi la, li réew mi bokk la, loo xamante ne nit ñi dañ ko koo jox ngir mu liggéeyal ci seen liggéeyal leen ci, parce que le président moom mooy ki nga xam ne dañ koo sas lu mu ñu liggéeyalee ngir suñu réew jëm kanam. Kooku bu yëkkatee alal jox la, da nga war a xam ne kii moomu ko, te nga jëm koo tegaat ci yoon, recadré ko. C'est sa itte bu mu nekk jëm ci moom ngir mu am lu mu la jox. Sa yitte li mu war a nekk rek mooy su fekkee toog naa ak moom, naa waxtaan ak moom naka la ñuy fexe ba diina ji amélioré wu, diina ji yokku. Daara yaa ngi nii am ay mashakil. Yaa ngi dégg, ustaaz yi nga xamante ne ñi ñuy woowee ay ustaaz, ah, amuñu benn métier. Yaa ngi dégg, parce que mayuñ leen nu ñu amee métier ci réew mi. Ñooñu nga war a waxal, jàppale leen, waxal leen, parce que ustaaz yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo jàng arabisant yi, lu ñu mën rek mooy jàngale wala waaraate fii ci Sénégal. Amuñu accès ci hôpitaux yi parce que formé wuñ leen ci, amuñu accès ci tribunaux yi parce que formé wuñ leen ci, amuñu accès carrément sax ci njàngale bi nga xamante ne dana dolli réew mi, parce que pour nga dugg sa fonction publique dafa am fu ñu lay jaarale, te buñ la fa jaarale dañ lay canaliser, am na lu ñu la sant ni loolu nga war a def, la ca des moom yow doo ko def. Yaa ngi dégg, amuloo accès ci ba si ministère yi, amul kenn koo xamante ne arabisant nga am fa accès ni nga fa war a amee accès. Boo nekk arabisant, kenn du la fal ci réew mi poste bu ñuy wax, mënoon duñ la def nga nekk maire. Yaa ngi dégg, duñ la def nga nekk même député yi, même député pour nga doon ko problème la. Mosuñu fee gis ministre boo xamante ne arabisant la. Yaa ngi dégg, toujours dañuy jël ñi nga xam ne ñoo jàng arab, jàng alquran, ginnaawal leen. Léegi nag yow bu la Yàlla mayee sens nga toog ak le président de la république, xam nga ne dëgg-dëgg secteur bi nga féete muy diine l'islam dëgg-dëgg am na problème. Wàllu ngóor jigéen mu ngi nii ñu war koo criminaliser ci réew mi, yow nga nekk ab oustaz toog ak président, loolu waroon na bokk ci sa discours. Yaa ngi dégg, lan moo tax tey président mënta dugal loxoom ci concours al ñiy jàng alquran, yaa ngi dégg, di ko def fii ci réew mi? Lu tax président mënu cee participer? Lu tax ba mu toogee moom waxul ko ne Nañ na ci participer. Ñi nga xamante ne aussi ñoo fiy jóge dem ba bitim réew dafa jële ay raaya ci njàngam alquran, dëgg-dëgg ñooñu ñëpp am nañu mérite. Boo toogee ak njiiti réew mi, bu la bum la jox ay millions wala ay milliards nga dugal sa biir poos naan moom mooy ki fi gën, mooy sama nit, moo def nii, soxnaam nangam. Loolu buñ demee ba àgg ci rek, hadis bii woon nañu ne dëgg-dëgg ñu ngi ci axiru zaman. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne su fekkee ñi nga xam ne ñoo war a jubal diine nit ñi dara nekkul seen yitte lu mooy, yaa ngi dégg, xalal, dërëm ak or ak jamaak yu demee noonu, Yonent bi nee na kon nag jàpp leen ne yéen a ngi ci axiru zaman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne iza mata waladul abdi qala Allahu taala li malaikatihi xabattum walada abdi fa yaquluuna naam, fa yaqulu xabattum samrata fuaadihi fa yaquluuna naam, fa yaqulu maza qala abdi, fa yaqulu hamidaka wastarjaa, fa yaqulu Allah taala abnu li abdi baytan fil janna wa sammuhu baytal hamdi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit su doomam génne àddina, buñ toogee rek ñu ne diw de doomam dafa wàcc, dafa wàññeeku, Yàlla dafay wax malaaka yi ne yéen de jël ngeen rooxu sama jaam bi, jël ngeen rooxu sama doomu jaam bi. Ñu ne malaaka yi ne ko waaw waaw, jël nañ ko de. Ñu ne ko, mu ne leen jël ngeen meññenteefu xolam. Ñu ne ko waaw yow Yàlla, ñun de ñëw nañ jël meññenteefu xolam. Waaw, Yàlla ne waaw, bi ngeen ko jëlee sama jaam bi lan la wax? Mu ne malaaka yi ne ko ah, sa jaam bi de wax dëgg Yàlla sant na la te delloo na lépp ci yow. Yàlla ne aha, ñu ne ko waaw. Mu ne kon nag tabaxal leen ko kër ci biir aljanna te ngeen tuddee kër gi baytal hamdi, mooy këru sant gi. Moo tax nag nit su sa doom génne àddina, comme li ma wax sànq rek, na nga delloo lépp ci Yàlla. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñun ci Yàlla lañ jóge, amuñu beneen delluwaay buy dëgg lu may borom bi tabaraka wa taala. Foofu rek mooy delluwaay bi. Kon nag ku fi jóge dañoo war a sant Yàlla ci loolu te xam ne loolu la Yàlla dogal te loolu mooy li gën ci moom, parce que Yàlla du def mukk loo xamee ne gënul ci jaamam, lu gën ci jaamam rek moom lay def. Kon nag sa doom bu génne àddina métti na, waaye na nga ko delloo ci Yàlla, na nga sant Yàlla ci dem gi mbiram. Boo ko defee te nga muñ muy dëgg ci yow, dëgg-dëgg yow da nga am kër ci biir aljanna. Moo tax léegi rek ñenn ñi seen pastef, seen ngëm, seen tolluwaay dëgg-dëgg kowe na. Seen doom day génn àddina du ñu mas a saalit, daañu jël lépp delloo ko ci borom bi tabaraka wa taala. Ñu xam ne Yàlla mi ko jël bàyyi la fi, ki dem defut Yàlla li tax Yàlla jëlee ko fi, yow mi fi des tamit defaloo Yàlla dara li tax Yàlla bàyyi la fi. Yàllaa ñëw ak ndogalam, Yàllaa ñëw ak ngëneelam, yóbbu ko bàyyi la fi ci coobereem. Kon nag yow jaam bi, sa doom bu wàññeekoo, maa ngi lay digal li lay yonent wax nga def ko, mooy nga delloo lépp ci Yàlla, sant Yàlla aussi, xam ne Yàlla rek moom mooy buur bi nga xam ne moo sañ a jël sa doom. Ku mooy Yàlla sañu sax jël sa doom tëj ko ci biir néeg, yaa ngi dégg, du mooy ne dana am lu ko ca fekk. Waaye bu dee Yàlla la nag moom dara du ko ci fekk, fa alun lima yuridu, ko koy borom bi tabaraka wa taala, yaa ngi dégg, loolu mooy li ci nekk. Kon nag seen dars fii la yem te wa ma zalika alallahi bi azizin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وإذ قتلتم نفسا